Dañuy wax ci leneen soxal soupçon wala sax xel wu tey jëm ci scandale lu ñuy lam-laame ci gestion Société africaine raffinage. Journaliste bi di Cheikh Yérim Seck mi ngi koy méngale ab daanaka deal wi nga xam ne boo moywul dina métti lool ci kanamuk wala ci ndodduk Sénégalais yi, ndax ñoom ñoo koy yëkk ginnaaw gi. Bu ñu sukkandikoo ci Société africaine bu raffinage, ci lu jëm ci besoin financement gi mu bëggee 60 milliards, muy 60 milliards ci sunu koppar, daan nay engagé wu yes ci ab recapitalisation yi nga xam ne dina leen yóbbu ci 350 ci ay milliards sunu koppar ci ay actionnaire am ak itam ci deniers publics yi. Actionnaire bi nag di Locafrique moom dafa lànk ndaare bañ a cautionné lu jëm ci boobu lekk forfaiture, ndax noonee la ko daal di tuddee ci commission yi nga xamante ni dañ koy jox ñenn ñi, waaye itam bàyyi ñeneen ñi. Loolee itam tax na sax mu yóbbu mbir mi ca yoon, wala moom ci boppam wuy ji na ci yoon. Société bi daal dinay amee lu toll ci 75 ci ay milliards sunu koppar ci ay dette ak ay pertes yi nga xam ne ñu ngi ko xayma ci 59 ci ay milliards. Cheikh Yérim Seck mi ngi sax dut baaraam tuuma direction ba fa nekk jamono ji ne day def ay lu jëm ci marché yaama neex, muy gré à gré, te loolee faw rek ñu daal di ci andi ak joyanti ci mbir moomee. Ba léegi jàppale ne itam leaderu mouvement Leeral Askan Wi di rek Omar Faye mi ngi ñaawlu bu baax a baax lu jëm ci loxoy yenn ci ay homme d'affaires ci mbirum SAR woowee nga xam ne boo moywul wax na ne dina lompañal boobu lekk bërëbu liggéeykaay. Omar Faye di wax ne loolee stratégie fa mel ni kon dañu war a trouver ab stratégie politique, wala ñoom dañoo bëgg trouver ab stratégie politique ci recapitalisation bi nga xam ne ngi toll ci 300 ak lu teg ci ay milliards, te jamono jooje boîte bi soxlawul lu dul 60 milliards képp. Omar Faye, ñu teewlu ko ci leeral.
Li am SAR dafa jéggi dayoo. Ay groupe homme d'affaires yoo xamante ni ne ñëpp xam nañ leen, seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Ñu bëgg a xëy suba bëgg a créer paralysie au niveau de la SAR, parce que li ñu bëgg mooy Macky Sall daanu daanu boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Nan la ñu mën a ñëwee tey SAR bi nga xamante ni ne soxlawul lu dul 60 milliards pour fonctionner, ñu ne way il faut ñu uti 350 milliards? Pourquoi? Parce que li ñu bëgg mooy créer condition yoo xamante ni ne dëkk bi lépp day arrêté pour que ñu jéem a def le tout teg lobby pour jëlee fi Khadim Ba de Locafrique bi nga xamante ni 34 % yi moom moo ko yor, te ba mu koy jënd kenn xalaatu ko woon, muy un jeune travailleur. Mais vous pensez que réew mi ci lan lay dox? Xoolal démb li xew ak chauffeur yi, xool leen actuellement denrée yi ni muy yokkoo, xool leen université bi tey ni mu mel, regarde les syndicats. Waaye léegi nga bëgg ci créer condition pour def le tout pour que SAR arrêté dem vers la faillite. Nous demandons au président Macky Sall immédiatement ñu jël ay dispositions par rapport à ce qui se passe foofu, parce que nit ñi dañu nangu ay nit, ñeenti nit wala juróomi nit bëgg a ñëw taxaw accaparer suñu ressources. Kooku les gens ne l'accepteront pas. Moo tax nañ def le tout pour jële fi, jéem fa jële ki nga xamante ni mooy Khadim Ba. Mais du jàlla noonu de, te bu si président jëlul ay dispositions, l'irréparable va se reproduire.
Mi ngi noonu, Haj Mansour, coow li lépp li koy tënk mooy SAR mi soxla 60 ci ay milliards. Ñeneen ña fa bokk seexu ko itam ne non, dañ koy recapitaliser ci 300 ci ay milliards. Loolu nag moo ëlëm xel ñëpp ba ñëpp àddu ci tey.
Sàmm bi dafa am aw nagam, nag bi dafa yooy. Liy tax nag bi normalaat am meew duuf mooy 10 000 francs, saaku ngooñu 3000 ak saaku repas su 7000, muy 10 000 francs pour Sénégal yi mën a comprendre. Te sàmm bi moom mooy fréquenté aw nagam, moom aw nagam moo koy sàmmi, mooy actionnaire majoritaire bi ci nekk. Boucher bi ni mukk dañ koy rey donte duuful. Dibiteri bi ni faaw dañ koy rey donte duuful. Kii lekk itam ni dañ koy rey donte duuful. Kii sàmm ni déedéet, kenn du ko rey, ñu jël ko yóbbu ko ci yoon. Coow li yëpp noonu la demee. Ki nekk direction bi tey, dogal bi mu jël ba ñu yóbbu ci yoon actionnaire majoritaire di Khadim Ba, yëpp ci récapitulation bi nga xamante ni bi xëy na SAR mun na ci toll ci ñetti situation yi. Siré doon na ko jàngat sànq, xëy na SAR toll ci benn, muy société bi dem bay war a daanu, ñu war a ko ubbiwaat capital bi, recapitaliser waat ko, wala mu dem néew doole ñu bëgg ko yaatal yokkaat ko, wala mu toll ci situation bu ñu bëgg a sàkkal pexe. Xëy na nag mën naa toll ci situation boobu.
Bu ñu nee kon fii mu toll nag wii 10 000 francs mun na ko yefalaat, ñu ne ko déedéet. Bu ñu ko lakkee ren di ko lakk ko jaay ko, mën nañ ci am 400 000, mais dootuñu am nag. Recapitalisation bi ñuy wax nii tey ba tax ñu yóbbu Xaadim Ba ci yoon toll ci 350 milliards. Mais loolu ci ndoddu kan la jëm? Ndoddu sénégalais. Ñun li ñu teg ci wàllu coono, li ñu teg ci wàllu yokkute, li ñu koy fay ci wàllu plaque oto yi, di ko fay ci wàllu dédouanement, teg ko ci suukar si, teg ko ci diw gi, teg ko ci ceeb bi, teg ko ci mburu mi, teg ko ci location, teg ko ci njuuj njaaji suuf si.
Lépp ci ndoddu askan.
Lépp ci ndoddu askan wi. Mais ki nga xam mooy actionnaire majoritaire ni déedéet, bu ñu def loolu ndax day metti ci askan wi. Am nañu beneen garantie boo xam ne mun na am sax fu ñu ko garantie, am ci lu ëpp sax la ñu soxla, recapitaliser waat ko mu dox ni mu doon doxee. Ñun ko bëgguñu loolu. Mais lu tax nga ñuy weddi yow sàmm bi, alors que da ngaa war a gàddu saw yow doo nga di valise? Te moom moo am li ci ëpp, mooy duufal, mooy yefal. Loolu de moo tax ñu yóbbu démb Xaadim Ba ci yoon. Délibération kii bi, àtte bi, délibéré bi final le 20 wala le 22 lay doon. Mais sénégalais yëpp nag ñoo war a yeewu. Kan moo am intérêt? Yan businessman nga xam ne ba ñu juddoogul ba léegi ñu ngi ci pétrole bi te kenn gisul lu ñu tabax. Xam nga Xaadim Ba sànq foofu na mi ngi koy junji, même bu fekkee Locafrique am na ay problème ak yëpp, mais mu ngi Sénégal, mu ngi liggéey Sénégal, mu ngi jéem a def lu mu mën ci Sénégal. Même bu fekkee am nañu coowal famille, mais ñoom seen famille la concerné, mënut a répercuté wu ci état ak ni muy doxee. Mais Société africaine de raffinage bu sooxee, répercuté wu ci état ak askanu Sénégal. Moo tax loolu li ñu concerné mooy interpeller président de la République. Li Cheikh Yérim Seck wax, ku mu teeyul sa xel, ku mu ñulugul, amoo tiitaange ci ëllëgu Sénégal. Lu 60 milliards di defar, ñu bëgg a teg ci taabal ji laaj 350 ci ay milliards, poche kan la jëm?
Mooy laaj bi.
Yan pétrolier ñoo ne ci ginnaaw? Yan businessman, yan homme d'affaires? Alors sàkk lu ñu pexe xëy na Xaadim Ba, mais société sénégalaise, askan wi lu ñu bëgg a sàkkal pexe ak yeneen pays yi nga xam ne sax seeni ay carburant. Birahim Touré maa ngi dégg sànq mu koy wax, même Gambie seen carburant fii lay jógee SAR. Bu SAR sëngee mee tey, xam nga SAR am na jamono ci loxo ma daanaka Arabie Saoudite ñoo ci ëppoon doole, ba ay doomu réew bi jàmbaaree jàmbaar jàmbaar ba jëlaat action yi ci ëpp. Mais dañ leen war a jàppale. Heure bi bu ko fekkoon ci loxo yi naaree, am ñoo xam xëy na du ñu kaas. Sénégalais nag xamul lu tax mu bañ boppam. Moo tax nag Mohamed, il faut ñu interpeller président de la République. Am na yenn lobby yoo xam ni bu mu leen dooleel, bu mu leen jàppale, na weñ seen loxo, na bañ li ñu bëgg a def, duñu ko nangu. SAR di am problème pour ay xeexu personnel parce que Xaadim Ba booy la wala nangam nangam, c'est pas sérieux quand même.
Absolument. Alors Birame, même au-delà même recapitalisation bi, Cheikh Yérim mi ngi wax ne léeg-léeg la fay xew sax day doy waar lool, ba ci jëm ci marché yaama neex yi nga xam ne ñu ngi koy nemmee ko. Am na bu ñu ciy tudd ci wàllu métal toll ci 200 milliards.
Mais xam nga lan moom yem ci mbir mi? Xam nga Mansour mu ngi junju naar yi ko yoroon et cetera, mais groupe Bin Laden moom moo ko yoroon. Mu am benn situation bu SAR tolloon, Société africaine de raffinage. Dañuy fàttali nit ñi ni société boobu bokkoon na, mën nañ jàpp ni bokkaat na sax ci fleuron li ñuy woowee économie ci wàllu réewum Sénégal, parce que lu bari foofu dañ ko doon conditionné di ko defaraat. Moom coow lu ci amoon, maa ngi koy wax sànq, muy bi ñuy wax ci wàllu carburant frelaté, ni maanaam carburant boo xamee ni baaxul, boo xamee ni dañu ko jël dugal ko ci ay conteneur indi ko, ñu war ko defaraat fi nga xamee ne moom mooy SAR. Muy fi coow ba ñu doon sax jun duut baaraamu tuuma ay kilifa ku ci mel ni Samuel Sarr, ba bëggoon ko ci sax yóbbu ci wàllu yoon ci ak ñeneen ak ñeneen. Société africaine de raffinage boobu, Khadim Ba xaw ma ko, xaw ma ko xam nañ ko mën a waxee. Je le connais.
Mag yow.
Xaw ma ko, xaw ma ko xam. Mais société bi mu jiite di Locafrique, muy moom ak papaam, donte am na ay xiiroo ak ŋaayoo yoo xamee ni jàpp naa ni sax génn jeex na ci seen diggante, ñu ne ni ñoom ñooy majoritaire ak lu tolloog ci 100 boo jël 34 jàpp 5. Li ñu ko yóbbee ci yoon, xam nga mooy lan? Direct News dellu si na ci, yeneen journaux dellu si nañ ci, Cheikh Yérim Seck wax na ko, mooy dañu ko tuumaal ni yow minoritaire nga, bëgg ñëw tënk ñun conseil d'administration, parce que da nga nekk ci biir conseil d'administration, parce que da nga ci nekk majoritaire, ni yow doo seetaan ñu bàyyi lu ñu waroon a defaree 70 milliards, ñu ne nañ ci dugal 75 milliards, nañ ci dugal 350 milliards. Nga ne man en tant que actionnaire ci conseil d'administration bi loolu dama koy bloqué. Ñu yóbbu le tribunal, ne la nag yow donte majoritaire nga ci wàllu action, waaye ñun ñi fi nekk ñëpp ñoo la ëpp ci wàllu tolluwaayu nit wala ci ay nit wala ci ay sociétés yu fi nekk. Ñu yóbbu la ci yoon, ne la ne da ngaa minoritaire ci wàllu woowu. Yoon war cee àddu le 22 décembre bi ñu dëgmal. Mais ki ñëw ne ni mën nañoo defaraat kër gi ci kaw Am na suuf wala lu ñu woowee patrimoine foncier bu ñu am boo xam ne bu ñu ko jaayee dinañu dikkee 110 jàpp 115 milliards de francs CFA. Nga ne ko non, non, doo jaay patrimoine boobu parce que arrangé wuñu ñun. Li ñu bëgg mooy nañ dugal 350 milliards ci loo xam ne 75 milliards moo koy defar. Xel day tey ci wàllu woowu. Te leneen li mooy aujourd'hui dañu nekk ci benn dëkk boo xam ni dañu am ay perspectives sur le plan pétrolier, ndax découvrir nañu pétrole ak gaz, mais am na ay sociétés yoo xamee ni bul ci mel ni SAR dafa am wàll bu mu ci war a jouer. Tax coow loolu ne cour léegi nii ci jamono ji nga xamee ni ñu ngi wax wàllug baril pétrole boo xam ne normalement fin 2022 wala ci deuxième trimestre 2022 normalement war nañu ko tàmbali di exploiter. C'est une question boo xam ne aujourd'hui muy Petrosen war na cee tontu, muy ñi nekk tey SAR ba ci Mariam Diop Decraen bi nga xam ne moom mooy directrice générale bi war na ci tontu, ministre de l'énergie war na ci tontu, lépp lu jëm ci wàll woowu ba ci président de la République war na ko leeral, ndax askan wi bañ a doon les premiers à pâtir d'une situation boo xam ne ni ça concerne des individus.
Ndax jeexital yi ñoom ñoo koy mujj ak Birame Touré ñu wax ci.